Ci yéen ak fu ngeen mën a nekk rek, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax. Ku ne xam ne ne tey nag, comme ni ngeen ko xamee, Aziz Ndiaye maanaam moom moo defoon délégation comme ni ñu koy defee at bu jot, ñëw Touba siyaar si Serigne Mountakha Mbacké, andil ko addiyam, participation si màggalu Touba gi. Nga xam ne ay at a ngi nii mu di ko def. Presse bu baree bari àndoon ak moom depuis Dakar ba tey fi nga xam ne ni moom mooy Touba. Mu mel ni ki nag loolu lépp def nañ ko ba pare. Duñ fi nekkaat nag di limba ay tur, parce que ñi mu àndal ñëpp xam nañ leen. Buñ tuddee Père Diaw rek day yóbbaale ñëpp. Defe naa ne kon ñun ñëpp ñoo àndoon tey ak moom. Mbir mi nag am na loo xam ne Lamine faw ñu sànni ko ci, ndax li tax ñu war ko ci sànni mooy dafa am lu am Sénégal da di bon benn bopp, kenn mënu koo xar ñaar. Nit nag bu fekkee dafay jëf-jëf ju baax, jëf joo xam ne day boole te Yàlla kese tax, di jëf ci alalam, di jëf ci xam-xamam, lépp lu mu am ngir nit ñi nekk benn. Yaakaar naa loolu dafa jaar di wax. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké noonu na géwél amul ku la jëfal lu baax nga wax ko. Te wax dëgg Yàlla, li muy def nii yaa ngi exemple la ci jeunes yu baree bari Sénégal. Kon nañu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Touba, Tivaouane, Ndiassane, Léona, Mérina ak fa nga xam ne mooy ahlu Laayeen ba ca suñ mbokku chrétien ya, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah. Kon nañu bokk ndey bokk baay, parce que Aziz li muy def nii exemple la. Loolu nag dafa fekk na mbir la moo xam ne faw es wax ko ci Lamine, parce que nag maa fekke bakkan lay laaj. Père Max Mbargane moo ko doon wax noonu, dëgg day tungoom seedeem. Te am na loo xam ne ñun ñoo ko fekke tey mu def ko. Kon Aziz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, aouzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, di nuyu kilifa diine yëpp, di ci jiital suma sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko wér. Di ñaanalaale itam sama turandoo, sama sëriñ, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla na Yàlla yokk leeram te jannatul firdawsi di këram. Di nuyu nag suñu sëriñ bu baax bi nga xam ne ni tey moom lañ ñëwoon seet si ko fii, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk fanam, Yàlla dëgëral ko, Yàlla kattanal ko. Di nuyu itam Sëriñ Bass Abdou Khadre, di nuyu mbokki Touba yëpp ñi nga xam ni Yàlla dogal na ni tey dañoo ñëwoon ànd ak suñu ay mbokk, suñu ay xarit, suñu ay soppe ak képp koo xam ne am nañ la rek ñu ñëw ànd ak yow, ñëwoon fii ci Touba, di yeesal suñu kóllëre ak waa Touba, ñëwoon tam di leen jox suñu ziar, ñëwoon ànd ak ñoom ci bis bu màgg bi nga xam ne suñu maam Cheikhul Khadim moo ko woote woon ngir ñu santale ko ci Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aziz, ngir ñu santale ko ci Yàlla, mu mel ni daa mel ni baatub cant boobu yow dégg nga ko ba at bu jot nga participer, indi sa addiya comme ni ko ñëpp di defee. Loolu comme li ma wax léegi Aziz, loolu mën nañ cee jàngate ak benn maanaam boole, waaye tamit jëf te Yàlla tax. Mu mel ni tey boo doon dikkaat ci mbir yooyu tey, boo estimé tey xaalis bi, parce que bari na, nag la, diwlin la, vermicelle la ak xaalis cash, loolu yëpp tey ñu ngi ko estimé ci ay, am na ñuy wax ay 45 millions ak nangam ak i nangam, mais defe naa yow mën nga koo leeral Sénégalais yi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Man nag ci sama kàddu ak sama wax dama ciy faral di wax rek, lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf te Yàlla tax, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Te nit su fekkee day ñaan Yàlla li muy jëf mu bañ ci gis boppam, du teggin wala du doon yar sax muy xayma naan def naa nangam wala nangam. Naam, su fekkee am na ñu koy def wala ñun daan nañ ko def, léegi li ñu jël mooy wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale fu Yàlla nekk, dootuñu ko wutal app, duñ ko wutal lim. Dañuy def rek ba yaakaar ni doy na, wala ñu def ba xam ne fii la suñu kàttan yam. Mais li ñu fi indi mu di teraanga, dañ di jullit, di sénégalais, di taalibe, te suñu maam Cheikhul Khadim ñëpp xam ne muy patrimoine, waxuma la national, mais patrimoine mondial la. Serigne Touba ñëpp a ko bokk, ñun ay sénégalais lañ, bokk dëkk ak moom, nekk ay jullit. Lu ñu nekk nekk taalibe Cheikhuna Tidiane, ndax ñun ñëpp xam nañu taalibe Seydil Hadji Malick lañ, waaye suñu cofeel ci Serigne Touba amul limite, suñu cofeel ci Serigne Touba amul app, Yàlla moo ko dogale noonu. Nga xam ne ñun bu màggal jotee, dañuy bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu liggéey yëpp, ànd ak suñu ay mbokk, ànd ak ñi ñu am ñëpp, ñëw fii ci Touba, ndax dañu gëm ni ñun dañ ko approprié wu. Màggal gi màggalu Sénégal yëpp la, màggalu umma bi yëpp la, màggalu jullit yëpp la. Ba tax na ñu nekk ndaw tam, bu màggal jotee ñu am fi ay wóllëre, am fi ay soppe. Man mii di wax ak yow, am naa sama rakk boo xam ni fii lay sëy ci Touba, te Soxna Jaara la tudd, Buso la tudd, nekk murit, nekk fii ci Touba, te ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne Sénégal ñoo bokk lépp, te li ñu bokk mënuñu koo séddoo. Naam, ku ci nekk am na foo féete, ku ci nekk am nga sëriñ boo gëm, waaye bu loolu lépp jàllee nag, dañuy xam ne ñoo bokk Sénégal, te ay jullit lañ, te dañoo soppante, bëggante. Man dama koy faral di wax saa su ne, sama cofeel ci Serigne Touba ak sama yëg-yëg ci moom Yàlla rek laa koy seedeel. Kon boog wax dëgg Yàlla jaadu na su màggal amee ñu ñëw fi ànd ak ñu am ñëpp ñëw feddali suñu wëllëre ak waa Touba.
Ku ne xam ne Aziz di ndaw toll ci buntu àdduna, macha Allah, Yàlla may ko wërsëg, mais 99,99% ci ay jëfam ci diine la ak l'islam. Jumaay Tiwaawan li ñuy defal Serigne Touba nangam la ñuy defal, maanaam li ñuy def jëf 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 tout ci l'islam. Aziz dafay mel ni dafay sawar ci jëf lu mel noonu. Aziz dafay en train de montrer aux jeunes benn chemin boo xamante ne que mooy le chemin de la vérité.
Waaw, xam nga ñun nag dañu bëgg a nekk ay taalibe lañ bëgg a nekk, ay jullit lañ bëgg a doon. Li muy jafe-jafe yëpp ñu ngi ciy sàkku bëgg ko nekk. Ba tax na aussi itam su ñu gisee loo xam ne nii yoonu Yàlla la, di yoonu siraatal mustaqim, te ñu Yàlla suturaal ñu ñu mën cee tuur suñu ñaq, dañuy def suñu kéemtalaay kàttan ngir ngeen fa dugal suñu ñaq. Ndax dama gëm ni jëf ci yoonu Yàlla du murit, du tijaan, du laayeen, du leneen. Soo ko déggee rek te Yàlla suturaal la nga mën cee tuur sa ñaq, dañu gëm ni mën nga ko def. Moo tax ñun bu Tuubaa wootee amuñu ci xàjj ak seen, bu Tiwaawan ba ñu jokk wootee tam lu ñu mën ak lu ñu mënul dinañ ko ci def. Man comme ni ma koy faral di waxee, ñun Sénégal yëpp benn bopp lañu. Man sama yaay ñi ko meññ ay laayeen lañ, suma maam mi ngi ñu suul ci Cambérène. Boo demee sama ki jur suma yaay laayeen la, comme ni ma la ko waxee léegi, suma rakk mi ngi fi nekk murit di sëy Touba, sama taawu yaay bu jigéen murit lay sëyal. Donc Sénégal noonu la bindoo, c'est-à-dire que mélange la boo xam ni ñëpp bokk ndey bokk baay. Ku ci nekk nag la la doy, boo wéetee nga nekk ci. Man su ma wéetee dinaa nekk ci la ma doy, muy Cheikhuna Tidiane, yor sama kurus di kocc koccal ci la ma gëm. Waaye bu loolu weesoo nag damay ñëwaat ci ëtt bi rek, nekk taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi ñëpp moom la ñuy liggéeyal. Suñu maam Serigne Touba wax dëgg Yàlla def ci def na ci loo xam ne nii ba ilaa yawmul xiyaamati kenn du ko fàtte. Te ku ci nekk boobu ba mu dem ñu tudde ko Xaadimul Mustafa. Kon bokk ñun lépp luy liggéeyal Yàlla, ñun ndaw de man de dama ciy xiir suma bopp, di ci xiir képp ku ma am, ndax gisuma fi leneen lu ko gën. Nit nag dina def jeunesse am, boo ci tollee nga dox sa ndaw, mais bul fàtte mukk ni yoonu siraatal mustaqima mooy li fi nekk. Àdduna nag nit dina am passé, dina am jaar-jaar, waaye dina toll étape boo xam ne nag sa digganteeg suñu borom da nga ko war a fésal, da nga ko war a dund, te da nga ci war a nekk. Man loolu laa gëm.
Jàkkaarloog xalifa bi, seen échange jot ngeen échange ci ay kàddu.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, Sëriñ Muntaxa moom wax naa ko fu nekk, dama am ci moom cofeel, am ci moom yëg-yëg. Ma koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko wax dëgg Yàlla li mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, Yàlla na ko si Yàlla may ndam. Man ak moom dañoo am yëgante bu am suñu diggante. Sëriñ Muntaxa saa bu ma ñëwee seet si ko dina téye sama ay loxo lu yàgg ñaanal ma Yàlla subhanahu wa taala, dina téye sama bopp ñaanal ma ci Yàlla. Loolu nag yëg-yëg la boo xam ni xëy na Yàlla moo def cofeel suma diggante ak moom, ma sopp ko lool, bëgg ko lool, yëg ko lool tam. Ba bu màggal jotee damay yàkkamti màggal jot sax ngir mu mën a jokk si ñëw ci Touba, wax dëgg Yàlla bokk ci ñu koy feete. Loolu daal am naa ci yëg-yëg daal, bu màggal dee ñëw dina am leneen lu ma yëg nag, loo xam ni dama koy bàyyi man ak suma borom rek, macha Allah.
Sa diggante ak sëñ Bass, parce que ci salle bu fële sëñ Bass Abdou Khadre porte-parole am na lu mu fa révélé ci diggante sa digganteem ak sa turandoo muy Al Amin. Kooku tamit sa digganteeg moom ak mbir yooyu mu fa feeñal.
Xam nga ñun ay al aministe lañ, ñun ay taalibe sëriñ, ñun ay produit sëriñ Abdoul Aziz Al Amin lañ. Ba tax na képp koo xam ne amoon naa ak moom wëllëre rek, wëllëre loolu dañ koy saxal. Sëriñ Bass ku ne xam ne relation yi ma amoon ak sama turandoo, ba tax na ñun xalaatuñoo dugg Touba mukk te demuñu ci sëriñ Bass. Bañ nañ ko ba teraanga yi ñu indi Touba yëpp kër sëñ Bass lañ koy wàccee. Képp koo xam ne da nga ci war a jot tam këram ngay dem jëlee ko fa. Loolu nag li ko waral mooy relation bi nga xam ne bu fraternel bu mu amoon sama digganteem ak sama turandoo sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Loolu moo tax ñu am relation yoo xam ni dañuy déggante téléphone. Sëriñ Bass daf may woo saa su nekk, di ma conseiller, di ma wax dëgg Yàlla, di ma encourager ci lu bëree bëri. Lu mu dégg ci man dina jël téléphone am wala mu yónni ndawam ci man. Kon suma diggante ak moom jël na sama turandoo sëriñ Abdoul Aziz Al Amin doxale ko suma diggante ak moom. Bu ngeen gisee tam soxna Baali bu tabaski jotee daf may yónnee ay basin, yónnee ma ay xaru tabaski. Ñu seq ay teraanga yoo xam ni wax dëgg Yàlla lu rafet la. Man waa Touba dañ ma bëggal seen bopp. Te beneen bi ci des tam, man damay liggéey nekk opérateur économique. 80% ci clients yi ma am ci Sénégal yi ci ëpp Touba lañ nekk. Kon jaaru na tam man su màggal jotee li nga xam ne maa ngi koy jëlee ci waa Touba ma delloowaat ko ci waa Touba. Loolu wax dëgg Yàlla farata la aussi tam, wax dëgg Yàlla.
Sa diggante ki ñu toog këram nii muy Mouhamed Sylla, parce que wax na fi ci yow ci bëccëg ay kàddu yu daw yaram jëmale ko ci yow. Kooku tamit loo ñuy wax sa digganteeg Mouhamed Sylla boobu?
Waaw, Mouhamed li mu wax ci suba ci man rek ci moom la nekk. Mouhamed rakk ju baax la, rakk ju neex rakkoo la, ku xam teraanga la. Nit la koo xam ne saa bu ñu duggee Touba Ay at, heure bu ñuy dugg Touba, moom mooy nekk suñu bunt. Fu ñu jëm moom moo ñuy yóbbu, day bàyyi yitteem yëpp ànd ak ñun. Ba pare mu nekk ndaw boo xam ne li ma gis ci moom moo tax ma jàpp ko. Ku nangoo liggéey la, ku am fulla ci boppam la, ku bëgg lu baax la. Te ndaw tam loolu la ñuy xaar ci moom, nekk ku nangoo liggéey, ku bëgg boppam, ku fonk li mu doon, bëgg Touba aussi, nga xam ni ku nangoo liggéey la. Man Yàlla daf ma booleeg ay nit yoo xam ni vraiment mun naa wax ni ay nit la ñoo xam ni dama ànd ak ñoom ay 30 ans, comme ku mel ni Alioune Diaw mi nga xam ni bi may ànd ak moom, Père Diaw, Yàlla moo may seedeel li may wax, boobu car rapide lañ doon jël wala ñuy jël kalandoo, man ak moom aw ma oto, ñu daan ànd di dem lamb, te loolu ëpp na 30 ans, 35 ans. Kon donc ay àndandoo wóolare la am, ku mel ni ay Baba Mbaw yi nga fi gis nii, ñoom sëñ Fallou Star, ay Boucher Ketchup, bi ñuy dem Amérique, sama avance la yóbbaale woon ja jamono yooyu maa ngi tëgg lamb, demaale ak moom. Liiru Jaan mii nga gis nii mu toog, maag moom temps yi nga xam ne dama naroon a nekk mbër, ñoo daan ànd di yëg dune ak ay Mohamed Ali, ay Balla Gaye numéro 1 laa wax de. Ci montagne Dubalees ci nekkoon Géejawaay ñoo fa daan ànd, ay Mbàkke Liiru Jaan, ay Semu. Yàgg na loolu, ëpp na 25 ans ci ginnaaw. Ak ñeneen ñi nga fi gis ñëpp, suma ay mag, ñoom Masata nga fi gis. Yàlla mi ma tiim, man ak yéen tey, nag yi ngeen gis ñu wàcce ko fii, man ak yéen ñoo ko gisandoo. Bi jënd ko jotee dama yëkkati xaalis bi rek ni Massa demal, loo jënd baax na, gisuma ko, man ak yéen ñoo ko gisandoo, wallaahi. Ndax mooy suma kilifa, nekk suma taawu papa, nekk suma xalifa. Lu may def damay yëkkati rek ni ko demal. Bi ma woowee ma ne ko lu la doy doy na ma. Man ak yéen maa ngi koy giñ ci yonent bi, ñoo ko gisandoo. Nag yi moo ko jëndi, ni ma jënd naa ko nangam la, jeex na. Kon donc suma digganteeg moom leneen la. Suma rakk yi, ñoom Xalilu, suma ñoom nijaay Birane Mbaye, ñoom Babacar Ndiak, ñoom Maas Kokki, Pape Makhtar Lo, Serigne Diop bi nga xam ne bi may ànd ak moom boobu maa ngi am benn magasin 4 mètres carrés laa amoon Sandaga. Jamono ñuy ànd bi ñu dalee ànd depuis l'an 2000 ba léegi ñu ngi ànd, mu bàyyi mbokkam yëpp, Yàlla boole ñu. Suma ay xarit lañ, suma ay wóllëre, ñoom Preuve nga xam ne bañ ko ba Preuve j'adore la tuddee boppam. Ñi ngeen fi gis daal, su ma leen dee lim mënu ma ko lim. Mansour Mbaye ba suñu papa Alaaji Mansour, nga xam ne suma xarit la, sama wóllëre la. Ñii jóge Tiwaawan tam aussi, wax dëgg, ñoom Alaaji Mbeng, sama digganteeg ñoom nekkatul affaire u média. Ba ci yéen ñii sax Du affaire u média quoi.
Wallaay yàgg na.
Man ak yéen, li ma wax rek mooy yiw bi ma yéene sama bopp, bu koy raw laa leen yéene. Ba tax na fépp fu ma jëm di wutu mbiru yiw, damay bëgg ñu ànd, ndax lu ñu fa jëlee ci tuyaaba rek ak yiw ak yool, Yàlla ngeen ma ci ëppale. Ah, man loolu laay ñaan Yàlla, ndax li may ñaan mooy képp ku may àndal wala képp ku may nekkal, Yàlla nga mu ëppale sax ci lu nit di am, ndax loolu laa gëm ci suma xol te loolu laay dund. Ñun famille lañ. Cheikh Tidiane Samb bi dugg si léegi, papaam ak sama papa ñoo daan ànd. Mu nekk suñu wóllëre, dëkk Mbuur, bàyyi jitteem, ànd ak rakkam, ànd ak Serigne Dem, ànd ak képp ku mu am ñëw. Ñun c'est une famille. Ah, bu ma fi dee lim ñëpp mat na émission. Ku ngeen dégg ma tudd turam ak ma tudd ko yëpp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man Abdoul Aziz daal, li des ci sama dund, li ma ci bëgg a dund mooy fexe luy defar ay diggante, wala fexe loo xam ne day jëmale doomu aadama kanam, fexe loo xam ne nit su ma jëlee ci suma ñaq wala ci suma xalaat wax ko ko wala jox ko ko, mu mënal boppam dara. Maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na ma Yàlla kattanal te teg ma ci yoon woowu. Wax dëgg Yàlla.
Am na solo.
Mais Abdou Aziz, dañuy jub màggal, ñu ngi jub màggal, mais xam naa bu ñu jugee màggal ñu ngi jëm Tivaouane. Abdou Aziz, ñu toog 2 at yoo xamante ni gàmmu, Abdou Aziz naka la war a gàmmoo ren?
Waaw, loolu de.
Waaw, gàmmu gi daal xam naa ni Waaw, incha Allah gàmmu Tivaouane soreetul, mois prochain la, dans 20 et quelques jours la.
jar naa laaj.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, te ñu wér te fekke ko. Comme ni ma la ko waxee rek, gàmmu ren moom multiplié par trois la. Multiplié par trois mooy la ñu waroon a def 2020 ak 21 ak bu 22 la ñuy boole def ko muy gàmmu gu mag. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Fii ci Touba dëkku gàmmu la, fële ci Tivaouane dëkku gàmmu la. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, incha Allah. Waaye daal maa ngi commencé waat di sant, di santaat ñëpp. Cant gi nag, nañ jël lépp teg ko ci loxo Mouhamed Sylla, comme ni ma ko waxee sànq. Ndaw la bu jàmbaare, bu nangoo liggéey, bu bëgg boppam, bu am respect. Li ma yéene sama bopp, lu ko raw laa ko yéene, ndax gis naa ko ci moom, gis naa ni jàmbaar la, xale la, ndaw la. Ngeen ñëw fii ci Touba fekk mu tabax fi kër gu mel nii, ngeen xam ni ku bëgg boppam la. Te gëm naa ni yoon bi mu nekk, bu ko wàccul, Yàlla dina ko gën a suturaal. Yéen ñi fi nekk nag, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla na leen Yàlla sàmm, suturaal leen, Yàlla yokk leen ba ngeen xam ne bu ñu fi ñëw déwén ci beneen anam ngeen di ñëwaate. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq Sénégal yëpp. Képp koo xam ni mës nga am ci man njort bu rafetul wala nga wax ci man lu rafetul, jàppal ni fa nga nekk man baal naa la. Man nag amee lu ma kenn, jàppalu ma kenn dara, te maa ngi ñaan it bu ma kenn jàppal dara. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal. Wasalaamaaleykum.
Ana Baye.
Bala ñoo tëj.
Cuqali ba.
Mu mën dama am question bu ma koy laaj rek.
Ñëwal, ñëwal.
Message la sax ma bëgg nga lancé ko.
Ñëwal.
Ci ku Yàlla dogal nga nekk doomu aadama dëkk ci réew mi mën dara, est-ce que jotul nga lancer message pour ñu def solidarité, parce que réew mi fa la toll?
Waaw, solidarité moom, comme ni nga ko waxee rek, ñëpp a ko war a def. Maanaam solidarité ci lépp, moo xam solidarité financière, solidarité intellectuelle. Nit su fekkee ni moral, physique, bu ku tane sa morom dimbali ko, dina tax sa morom mën tam lu mu mënul woon. Maa ngi ci woo ñëpp, di ci woo Sénégalais yëpp. Képp koo xam ne Yàlla mën na la gan, nga bañ a fàtte gan ñi te jàppale leen. Képp koo xam ne Yàlla dénk na la teraanga, nga xool noo mën a dimbalee sa morom. Ku Yàlla dénk xelit, nga échanger ak sa morom ngir Yàlla suturaal ko. Sénégal ñoo ko bokk, ñoo ko mën a defar. Réew mi bari na coow, mais bariwul problème. Coow li nag bari na ndax waxukaay yi moo bari, fu ne la waaye di waxee, waaye ku ci gis sa morom di nga ëmb kersaam. Li fi am nag mooy ku nekk sa ginnaaw écran mën nga wax sa morom lu nekk, waaye bis bu ngeen jàkkaarloo yow ak moom di nga am kersa sax ca la nga ko daan wax. Kon boog nañu rafetal diggante yi tey génne baax baax yi. Lii du puukare. Ah, kon ma waxaat ci rek, lii ñuy def Yàlla lañ ciy wut, te li ñuy wax mooy ñun Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Bépp teraanga boo xam ne indi nañ ko fi, bu dee yiw, Yàlla nañ ko bokk ak ñëpp, te Yàlla nañ ci ñëpp ëppale sax, te Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Mais li rafet, li ñu rafetle nañ koy wane, li ñu baaxle nañ koy génne. Moo gën ñuy xastante, di saagante, di waxal nit lu la wóorul ci moom, di waxal nit loo fekkewul, di juger nit te xamuloo ko. Léeg-léeg sax nit ñu tëj nit kaso te xamuloo ko, te yow doo juge, doo procureur, doo policier, doo dara koo xam ni war nga sax am kàddu waxal nit loo xam ne waruloo ko waxal. Loolu du defar réew. Li baax ci nit ki wax ko, la nga ca xamul nga maanu ci, ndax loolu mooy sutura. Yàlla nañ ko Yàlla bokk defal.
Amiin.
Ñi ngi gërëmaat Sénégal yëpp.
Kontaan ci yow.
Di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci Sénégal jàmm. Asalaamaaleykum. Baye dafa dem bitim réew ci benn liggéey, mais xam naa ni incha Allahu fi lay màggal seete.
Non, Balla Gaye 2, xam nga daan nañ ko gis ci
Waaw. Balla daan na ñëw waaye ñëwul de.
Waaw, Balla yéen, waaw Balla, gis ngeen ni démb dafa nekkoon ci safar, mu guddee jeex, mu nekk ci ay coono. Xam naa ni tam nekk ci wàccaay boo xam ni moom xam na fi combat bi toll. Te Sénégal aussi itam, ni ma ko daan faral di waxee rek, suñu ñëwee ci Touba dañuy bëgg a wax ci suñu maam Cheikhul Khadim wala wax ci leneen te bañ a wax ci mbiru làmb. Wasalaamaaleykum.